Rappelé waat ni que fi mu ne ak ni mbir mi defee ravage, sénégalais yu bëri dañoo inquiet. Dañu jaaxle.
Dañu jaaxle, Baye Cheikh, et je pense que y a pas mieux jël kenn koo xamante ne témoin de l'histoire la ci naka ñàkk na ci soxnaam bi nga xamante ne xam nañ ni mbas mi ko yóbbu. Moom mi ci jëmmu boppam mi ñu dékk li nga xamante ne sunu ay micro, moom itam dal na ko ba rëcc, war a toog mun ko wax. Yàlla dogal nag muy kilifa, ndax chaque jour ngeen wax ko tout le temps, jàngoro jooju xeebul kenn, xamul kenn ak koo munti doon. Donc ki nga xamante ne moom moo di Mouhamed Djibril Wade, di maire Biscuiterie, commune Biscuiterie, donc moom demoon nañ waxtaan ak moom, mu wax ñu déjà li nga xamante ne moom la jot a dund, rawatina nag ak li nga xamante ne moom moo di wàllu plan social, plan sanitaire bi. Ñoom naka yan stratégie nañu teg pour xeex li nga xamante ne moom moo di mbas boobu ci seen quartier boobu nga xamante ne c'est un quartier populaire quand même, faut le dire. Ñu dem ànd ci ak ki nga xamante ne moom moo di Serigne Mbacké Seck ak man mi Mado.
Mbas mi lu metti la, loo xam ne aussi bett nañu Sénégal, bett ñëpp, bett monde bi yëpp. Et mu war a ñëw nag, war a changer suñu vie, bouleverser suñu vie, surtout ñun ñi nga xam ne ci quartier populaire yi la ñu dëkk. Mu am nu ñu tàmmoon te li ñu tàmm moom loolu la bañ. Donc doon na metti lool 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 ci commencé ba léegi sax metti na, waaye xam nga solidarité bi dañ ci juddu yaru ci, ndax boo koy xool fi ngeen nekk nii, kër yëpp baraak la ñu woon, mais tey boo xoolee kër yëpp jóg nañu, nekk nañu ay immeuble. Te loolu yëpp boo ko gisee ci solidarité la ko nit ñi construire, parce que bàyyi mooy am ñëw def baraak, xale yi juddu, taaw ñëw commencé defar, ñi ci des topp ci. Loolu mooy solidarité, parce que bunt yi daawul tëju, da ngay dugg kër gi, génn kër gi. Et loolu nag tey moo indi bi mbas mi jotee, solidarité bi am na loo xam ne yàq na ko, am na loo xam ne su defar na ko, parce que rassemblement bi muy bañ, ñun dañ ko tàmmoon, ñu ne bu ñu ko def. Léegi li mu woon def rek mooy information, communication et sensibilisation. Loolu nag def nañ ci ay wàcc yu bari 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 ci dans ce domaine là. Xaaruñu nit ñi pour ñëw jënd si masques yi, dañu commencé d'abord di ko jënd, di ko may nit ñi au niveau de la mairie. Ensuite ñi nga xam ne ñi ci nekk ci quartier bi, nekk ci gox bi, nekk ci commune bi te am te ñu xam leen, dañ leen woo tamit, ñoom ñu dugal ci seen loxo. Dañ ko commencé nag ci ñi nga xam ne mooy tailleur yi fi nekk, nga xam ne doon nañu jëflante ak ñoom ci wàllu yëpp, wàllu sport, wàllu culture ak yëpp. Ñoo amoon jëf, ñu woo leen si ma ñëw, ñu ne leen nag il faut ngeen dugal ci seen loxo. Ñoom ñoo commencé tout, parce que boo leen ko seetloo, période boobu période Korité la woon, ñu ñuy def dañu may, ñun tamit ñuy jënd si ñoom. Loolu moo indi quand même ñu war a mën distribuer plus de 30 000 ak 40 000 masques ci biir commune bi yëpp, jox ci école yi, jox ci ñëpp. Et yeneen yi nag li ci topp mooy di xiir nit ñi pour ñu bàyyi yenn yi, waaye nag loolu nag moom moo xaw a jafe fi mu nekk nii. Léegi nag fi mu nekk nii egg nañ ci benn situation boo xam ne dafa xaw a difficile, ndax borom réew mi jël na mesure ne yu bari léegi yu ñu tere woon léegi dañ ko nangu. Donc combat bi léegi muy nekk un combat individuel et à la fois aussi un combat collectif. Moo tax bu ñu jógee fi ci Tabaski, dañu bëgg woo ASC yi, comme que football la ñu commencé nañ ko sax, ñu waxtaan ak ñoom aussi, ñu xool naka la ñuy def ba nga xam ne dañuy gën a sensibiliser, parce que affaire bi aussi teguwul tànkam, mu ngi accéléré rek, te léegi dafa ne mag ñi sax la gën a jàpp. Et man mi di wax ak yéen, mun naa wax ne suma soxna gaañu na lu yàggul, te feebar bi aussi mën naa wax ne moom ci loxo ci lu tax mu dem ci loolu ci la bokk, bien que am na lu mu comorbidité amoon na ko. Man mii xaw na ma, je suis un réchappé de ce Covid là. Ci dans un quartier difficile nag, métti na lool. Waaw, métti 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 na lool. Moo tax fi mu nekk nii commune bi jëloon ay mesures ne bien que daana ko def, mais ni daa demee woon noonu ci Pâques bi dañ ñëw dimbal ñëpp par des secours. Defe naa ne ci biir Pâques bi rek, communauté chrétienne minorité, waaye def na jox nañu foofu lu mat 500 secours. Tey nag recevoir nañu ci Tabaski bi plus de 4000 et quelques demandes, mais satisfaire nañu 2000 demandes yi ñëpp, jox nañu leen ay secours. Ndax bu njëkk bu desee 2 jours, 3 jours la ñu daan joxe secours yi, mais ñun suñu commune góorgóorlu nañu suñu ci gërëm, profité aussi di gërëm le percepteur, parce que aussi teel nañu libéré, te fekkoon nañu am lu ñu fa am, ñu amoon fa dara. Loolu mooy mu teel ñu libéré, ñu koy joxe bés bu nekk, ñu fexe ba joxe 200 personnes wala 300 personnes. Ñu wax ne aussi pour ñu jox la, il faut nga sol masque. Loolu daal mooy li nga xam ne jot nañ ko def. Li ci des mooy nag école yi, defe naa ne seet nañu li nga xam ne war wala leen xale yi, ñu koy def par séquence. Maintenant bu weer yi demee ba le 15, dañuy demaat ci école yi, rendre visite leen, doog a ñëwaat indiwaat beneen donation de gel, masque, et cetera, et cetera.
Voilà, mu nekkoon maire Biscuiterie, moom ci Covid bi li ko ci dal metti, soxnaam la ci ñàkk déjà.
Waaw Baye Cheikh, comme ni ma ko waxee rek, moo tax sànq ma naan témoin de l'histoire la, ndax ki nga xamante ne moom moo di soxnaam ñàkk na ko ci, waaye moom mi ci jëmu boppam sax dafa tëddoon, waaye Yàlla fëgg boppam ba mu jóg. Donc je pense que lu ne mel ak ñuy jëm ci Tabaski bi nga xamante ne boobu ba léegi ñi ngi ñaax di wax ñun ñi nga xamante ne Yàlla nattoo nañu ñu moom wax bi, donc di sensibiliser nit yi, di leen di wax que ñu def très attention. Waaye.
Nit bu ko dundee war a toog wax. Donc je pense que sikki sàkk léegi amatul di naan feebar bi am na wala amul. Donc war nañu mën a xam ni que am na. Donc moom lu mu ci munti wax rek, nit yi war nañ ci mën a jël jàngat, moo di nañ moytu. Képp koo xamante ne tabaski bi jot na ci jàmm ak salaam, comme mënuñoo tere nit ñi dem, ñu bare dem nañu, waaye ku ci def li nga xamante ne moom moo di farata, julli ba pare, na nga toog ci sa biir kër, soxlawul saafanteeg demante, parce que comme ni ko Kiara waxee, en ce moment ñi nga xamante ne ñoom ñoo di les porteurs sains ñoo ëpp, te ñoom mun nañ wàll ñi nga xamante ne ñoom ñoo amul doomu jàngoro bi. Rawatina nag boo demee ci village yi, da ngay gis ni personnes âgées yu bare dañ fa nekk, te xam nañ ni que jàngoro bi day faral di sonal li nga xamante ne moom moo di ces personnes âgées là, ñoom ñoo gën a vulnérable. Waaye yàlla nañu Yàlla sàmm. Mais bu ma dellu siwaatee ci ki nga xamante ne moom moo di monsieur le maire bi, donc ñoom tamit bi mbas mi jógee ba tey, ñoom tamit dañu def benn plan sanitaire boo xamante ne dañu installé benn comité de suivi ak de lutte sax, je dirais, pour woo ñi nga xamante ne ñoom ñoo di acteurs yi dëkk ci koñ boobu yëpp, ñu organiser ay sensibilisation, dem ci école yi, dem fépp ci bërëb boo xamante ne woo leen ay bàjjenu gox yi ak acteurs communautaires yi, waxtaan ak ñoom pour ñu sensibiliser li nga xamante ne moom moo di nit ñi fa nekk wala ñi dëkk ca gox ba. Parce que comme ni ma leen di ko waxee, xam nañ ko foofu c'est un quartier populaire, dëkk bi dafa xat bu baax a baax, xale yeeg yooyu, promiscuité bi am foofu dafa ëpp ba nga xamante ne bu ñu demandé à ce que ñu limité ko, te nit yi dañu tàmmoon nekk tout le temps, day xaw a compliqué. Donc laaj na foofu ñu sensibiliser bu baax li nga xamante ne moom moo di nit yi fa nekk. Heureusement, ci côté secteur privé bi am na ay nit yoo xamante ne aussi ñëw nañu jàppale ki nga xamante ne moom moo di maire bi ak équipe am yëpp. Donc il y a des directeurs d'école, comme par exemple mën naa citer directeur école Asselar bi di monsieur Mang, moom tamit il a beaucoup aidé li nga xamante ne moom moo di mairie bi, xaarul li nga xamante ne moom moo di état, indi ay maanaam seen ay eau de javel ak mbir yi nga xamante ne xale yi dañ koy soxla pour jàppale leen, rawatina ki nga xamante ne moom moo di maire bi moom ci boppam. Donc ils ont fait des dons au niveau des daara, ay ndox ak enveloppe bu ci nekk pour dimbali li nga xamante ne moom moo di nit yi. Di fàttali rek juste, comme jàngoro bi mi ngi fi, nekkatul li ñu naan course de vitesse, je pense que plus de fond la. Donc nit yi nañu gën a def attention, di góorgóorlu, xam ni que lii jógee gu fi te kenn xamagul kañ la fi jógee. Donc nañ gën a mën a def attention, ndax sànq ba tey maa ngi naan bu fi mbas mi yàggee rek, nit ñee ko fi yàggal. Donc comportement yi ci nit yi la war a nekkaat, ñu xool bu baax naka nañuy doxee, naka nañu war a comporter. Jël exemple ci yenn dëkk yi ñuy jote cité sànq, ay Chine ak yooyu, bi ñu jaaxlee li ñuy def te gis nañ ko, ñëpp gis ni que wàññeeku woon na. Donc na gars yi gën a def très attention. Léegi solution yi ñu doon laaj, moom bi ñu ko ci laajee, li mu gën a xalaat nee na comme par exemple ñi ngi wax sensibilisation, on ne fait que ça depuis lors, mais peut-être en ce moment yokk li nga xamante ne moom moo di les spots visuels là nga xam ne di ko teg ci télé yi, def ay capsules chaque instant, di fàttali nit yi, di wax ci ñi nga xamante ne moom moo di les personnes asymptomatiques, nga xamante ne dañu amee doomu jàngoro bi ba pare, di wax tamit nit yi nañ continuer di sol seen masque, éviter li nga xamante ne nuyoo bi, parce que nuyoo bi léegi fees na fi, bare na fi. Wax nga ko sànq rek, sa rakk ji Njaay ma nga la akolaat sànq, tatafu la te waru ko. Waaw, kon nag fàtte waru fi. Waaw, coro bàyyil ki ngay gàttandu ndax mënoo. Donc loolu la. Maa ngi remercier nag chef de cabinet, directeur de cabinet bu baax a baax, ndax jàppale nañu ci pour ñu am waxtaan bi ak moom.
Voilà, en tout cas ñu ngi koy gërëm bu baax ci voilà ni mu nekkee à l'aise di wax. Yaa ngi daanu, yaa ngi daanu, yaa ngi daanu. Dafa symptomatique moom Amina Poté, buy ñëw day fëlëx lépp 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 lépp. Mu ngi doog a yegg si, mu ngi fëlëx ay fil, mu ngi toj ay table, te yooyu yëpp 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 dañu koo abal rek. Bu fi yàq dara, bul yàq dara. Voilà, donc ñu ngi gërëm maire Biscuiterie ci waxtaan bi nga xam ne seq na ko ak Mado, di ko masawu encore. Jàmbaar la, parce que jàmbaar mooy def li mu def nii. Et voilà, yal na Yàlla sàmm ko et puis sàmm ñi nga xamante ni.